Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ne ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ne mi nga xam ne ci ndigalam la fi tooge. Ne Yàlla def na Cheikh Mouhamadul Muntaxa, délégué ministre yaa ñi nga àndal, mi ngi leen di xaar. Ne bu ngeen jógee fii rek, ne ngeen yegg ci sëriñ bi, ndax Cheikh Mouhamadul Muntaxa mooy borom liggéey bi, te li ngeen def ci dëkk bi rek, ne moom moo tax ngeen di ko def. Ne kon mi ngi yónnee nuyoo ab ministre Abdou Karim Sall, di ko teg ci loxoom. Ne yaa ngi ministre yi nga àndal yépp. Ne buñ ci tuddee Abdoulaye Sidi Sow, tudd ci Victorine Ndeye mi ngeen àndal, tudd ci gouverneur de la région bii ngeen àndal, Pape Gorgui Mbaye, ak préfet bu Mbacké ak sous préfet bu Ndaam. Ne bi ngeen di ñëw nag, di waaj yoon wi, ne ci la ko Cheikh Abdoulaye doomam ji woo, yëgal ko ni ko yéen a ngi ñëw. Ne kon moom it Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi koy nuyu bu baax. Ne moom dafay tawee ñaari tànk. Ne li jiitu nag mooy lii Cheikh Abdoulaye doon ci dëkk bi ak cër gi mu yor ci màggal gi. Ne seen cër bopp bi dolli ko waat ci. Ne mu di ci liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, ci réew mi. Ne kon ñu ngi nuyu Abdou Karim bu baax a baax. Ne di la sant, di la gërëm bu baax. Ne ci seen taxawaay bii nga xam ne def ngeen ko ak ministre bi nga ko seqal di Abdoulaye Sidi Sow. Ne yéen a ko daa def naka jekk. Ne yéen a ko daa def naka jekk, waaye gën ngeen ko yokk. Ne gën ngeen ko yaatal tamit bu baax. Kon ci turu sëriñ bi, mi ngi leen di sant bu baax a baax. Ne ànd gi ngeen ànd ak ñoom liggéey bii, di liggéey bii di liggéey Sëriñ Touba, ngeen xam la leen ci war, la cay seen wàll, ngeen def ko. Ne kon Yàlla na sunu borom fay leen ci barkeb Sëriñ Touba. Ne rafetlu nag seenu taxawaay, ndax gis nañu sa yitte ak sa njàmbaar ak sa pastéef ci liggéey bi ngay def. Ne naga ni daaw ñëwoon nga fi ci njëmbatub garab yi nga doon def, muy xalaat yu am solo boo xam ne ñu ngi koy rafetlu ba léegi. Ne yal na Yàlla defal leen ci ndam. Di yóbbanteem nuyoo nag ci seen kilifa, président Macky Sall. Ne lu ngeen ci def rek ci ndigalam ak dàkk bëgg-bëggam moo tax ngeen def ko. Ne kon xam nañ président cër bi mu jox dëkk bi ak cër bi mu jox sëriñ bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen itam yéen a ñëw feeñal seen yéene, ndax nit ku ne lañ ko sant mën na caa def lam ca mënta ñàkk a def it ngir ndigal, waaye bu ca feeñalee yéene rek dees na ko xamit bu baax a baax. Kon nii ngeen dikkee ak yitte ji ngeen ko jox, xam nañ ko bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ne di nuyu Cheikh Abdoulaye mi itam, ne ni mu ko waxee, nga xam ne ñaari cër yi mu fi taxawee, ñaari cër yëpp la fi taxawee. Di ko ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa, suñu borom defal ko ci ndam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ne di nuyu nag monsieur le maire Abdou Lahad Ka mi nga xam ne Abdou Lahad Ka kat mooy maire dëkk bi, te gàttandu leen, ànd ak yéen liggéey bi. Moom it nekkal fi sëriñ bi ci dëkk bi, ndax baatu sëñ bee ko fi bàyyi. Ne li mu def ci mbale mi itam, Yàlla def na ca atum sëñ Siidil Maxtaar mu mujj ma wala ma ko jëkk, Ci la woowoon sëñ Cheikh Abdou Latif ba mu ñëw. Ñu bokk toog moom.
Mu ne ko daal gasoil bi.
Mu ne ko daal gasoil bi.
Bi ñuy def ci mbale Laa bëggoon ngeen xool li ngeen
bi ñu def ci mbale bi. Laa bëggoon ngeen xool nu ngeen koy defare.
Li ngeen ci soxla.
Lu ngeen soxla.
Lépp ma joxe Boobu nëgë ni.
Lépp ma joxe ko. Ne boobu ba nëgëni nag.
At mu jot mu def.
At mu jot monsieur le maire def ko.
Sëñ Cheikh jot na ma cant.
Sëñ Cheikh jottali na ko cant gi.
Kon nag loolu sëñ bi nga ko defal.
Kon nag loolu Cheikh Abdou Lahad sëriñ bi nga ko defal.
Sa bopp nga ko defal.
Sa bopp nga ko defal.
Waaye sëñ bi nga ko defal.
Waaye sëriñ bi nga ko defal nag.
Kon bagage yi itam.
Kon bagage yi itam.
Sëriñ Cheikh Abdou Latif.
Sëriñ Cheikh Abdou Latif.
Dafa génn léegi.
Dafa génn léegi.
Waaye bu noppee.
Waaye bu noppee.
Ngeen jébbal ko ko.
Ngeen jébbal ko ko.
Ndax Yàlla def na.
Ndax Yàlla def na.
Moo yor commission boobu ci màggal.
Moo yor commission boobu ci màggal gi.
Lépp daal dem ci liggéey.
Bu ko defee lépp moom dana dem ci liggéey bi.
Bala maa jeexal nag.
Balaa jeexal nag.
Dana am ñaari yu ma fàttali.
Dana am ñaar yu mu fàttali.
Ndax ñun itam.
Nee ñun itam.
Muy sëriñ bi.
Muy sëriñ bi.
Ndax man aw ma.
Ndax moom amul.
Lu may wax rek.
Amul lu may wax rek.
Kàddu sëriñ bi.
Kàddu sëriñ bi la.
Ndax sëriñ bi dafa yilif ñëpp.
Nee sëriñ bi kat dafa yilif ñëpp.
Ku am sa jaaxle ñëw ci moom.
Ku am sa jaaxle ñëw ci moom.
Ku am sa yitte ñëw ci moom.
Ku am sa yitte ñëw ci moom.
Li jiitu ci yitte yi nag.
Li jiitu ci yitte yi nag.
Mooy ëllëg.
Mooy ëllëg.
Waaye loolu kenn du fi ñu wax ko.
Waaye loolu kenn du fi ñëw wax ko.
Ndax sëñ bi daal moo ko mos a
Ndax Cheikh Abdou Lahad moo ko mas a wax.
Daa waxoon ne.
Daa waxoon ni.
Taalibe yi de.
Taalibe yi de.
Seenu doylu ci Sëñ Tuubaa.
Seenu doylu ci Sëñ Tuubaa.
Li tax nattable ma.
Li tax nattablewuma ko.
Mooy fii ma toog.
Mooy fii ma toog.
Kenn mësu fee ñëw.
Kenn mësu fee ñëw.
Wax ma yitte ëllëg.
Wax ma yittey ëllëg.
Loolu dal seenu dalu xel moo ko.
Loolu nag seen dalu xel moom murit yi moo ko waral.
Ci ëllëg.
Ci ëllëg.
Ak seen gëm sëriñ.
Ak seenu gëm sëriñ bi.
Kon li ñu koy wax lépp
Kon li ñu koy wax lépp itam.
Yitte àdduna lay doon.
Yittey àdduna lay doon.
Kon ku fi mas a nekkal Sëñ Tuubaa.
Kon ku fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa.
Ku ne.
Ku ne.
Yaay doon kilifa ñëpp.
Yaay doon kilifa ñëpp.
Waxuma la murid yi sax.
Waxuma la murit yi sax.
Fu nit jaaxle rek.
Waaye fu nit jaaxlee rek.
Dana indi jaaxle.
Dana indi jaaxleem ci yow.
Jaaxle bi ñu indi nag.
Jaaxle gi ñuy indi nag.
Li ci war sëñ bi.
Li ci war sëriñ bi.
Mooy yéen ñi nga xam ne.
Mooy yéen ñi nga xam ni.
Yéen a yilif nit ñi.
Yéen a yilif nit ñi.
La ko ci war ci jottali.
La ko ci war ci jottali leen ko.
Faaw mu def ko.
Faaw mu def ko.
Ndax bu ko defut.
Ndax bu ko defut.
Day am lu manqué ci mission.
Day am lu manqué ci mission bi.
Ndax lépp lu mu leen war a wax.
Ndax lépp lu mu leen war a wax yéen.
Dana leen ko wax.
Dana leen ko wax.
Ñoom lu mu leen war a wax.
Ñoom it lu mu leen war a wax dana leen ko wax.
Bu leen ko xasee wax.
Bu leen ko xisee wax nag. Da leen koy ñaan. Waaye forcé wu leen ko. Ne Cheikh Abdou Lahad danaa wax ni. Nit.
Kenn du ko jàngal nu muy yore këram.
Kenn du ko jàngal nu muy yore këram.
Kon kuñ jiital ci am réew.
Kon ku ñu jiital ci am réew.
Da ngay joxe sa xalaat.
Da ngay joxe sa xalaat.
Waaye na muy doxale moom.
Waaye na muy doxale moom moo koy xam.
Am na fi ñaari yoo xam ne nag.
Am na fi ñaar yoo xam ne nag.
Daaw ba ren.
Daaw ba ren.
Ñi fi ñëw bari na lool.
Ñi fi ñëw bari na lool ci kilifa yi.
Ci sëñ bi, ci sëñ bi.
Ci sëñ bi.
Sëñ bi dama boole ak ñoom.
Sëñ bi di ko booleeg ñoom.
Loola nag.
Loola nag.
Duñ la ci jéggiwaat.
Duñ la ci jéggiwaat.
Di dem ci président.
Di dem ci président.
Xam naa ne sax agsi na ci yow.
Xam naa yegsi na ci yow.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ña fa nekk.
Ña fa nekk.
Tumurànke nañ lool fii.
Tumurànke nañu lool fii mu ne.
Mooy ci wàllu ñi daa dagg mat fii ci àll bi.
Mooy ci wàllu ñi daa dagg matt fii ci àll bi.
Ci ay côté.
Ci ay côté.
Yéen a xam la tax ngeen koy tëj ak la tax.
Yéen nag yéen a xam la tax ngeen koy tëj ak la tax ngeen koy ubbi.
Ndax loolu li ñuy wax dafa day mbirum technique.
Ndax loolu day mbirum technique.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ndax koo ci déglu rek.
Ndax koo ci déglu rek.
Day mel ne moo ne ci dëgg.
Day mel ne moo nekk ci dëgg.
Kon nag yeeyonte.
Kon nag yeeyonte.
Taxul ñu di ko wax.
Taxul ñu di ko wax.
Waaye ngeen gën ko bàyyi.
Waaye ngeen gën ko bàyyi xel.
Lépp loo xam ne.
Lépp loo xam ne.
Lu ci mën a am la.
Lu ci mën a am la.
Te du yàq environnement.
Te du yàq environnement réew mi.
Loolu ngeen dimbali ci.
Loolu ngeen dimbali ci nit ñi.
Ndax ñi néew doole kat.
Ndax ñi néew doole kat.
Ñoo gën a mat a dimbali.
Ñoo mat a gën a mat a dimbali.
Ba ca des it.
Ba ca des it.
Ñi doon liggéey ci mbirum ndox mi.
Ñi doon liggéey ci mbirum ndox mi.
Loolu tam xam nañ la ci ne.
Loolu xam nañ la ca ne.
Am na loo ma ci leeraloon.
Ndax am na loo ko ci leeraloon daaw.
Ci ne ma benn mbuus bu ñu ko bàyyee fenn.
Ci benn mbuus bu ñu ko bàyyee fenn.
La mën a yàq.
Lam mën a yàq.
Kon loola.
Kon loola.
Mënuñ caa sori.
Mënuñu caa sori.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ngeen waxtaan ci seen biir.
Ngeen waxtaan ci seen biir.
Xëy na yéen a ngi ci sax.
Ndax xëy na yéen a ngi ci sax.
Waaye faaw ñu fàttali leen.
Waaye faaw ñu fàttali leen ko.
Ndax ay junni nit.
Ndax ay junniy nit.
Bu ñu amee jaaxle.
Bu ñu amee jaaxle.
Ñëw wax la ko.
Ñëw wax la ko.
Yaakaar la ca.
Te yaakaar la ca.
Boo ko
Boo ko jottaliwut, la nga war a def defoo ko. Kon sa mission da dul mat. Kon ñaar yooyu moom faaw ñu leen koy fàttali. Ginnaaw bu ñu leen santee ba noppi ci jëf ji ngeen jëf nag ak jëf ya ko jiitu, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa sunu borom dimbali leen ba mission bi ngeen bëgg ci réew mi lépp Yàlla kattanal leen ko ba ngeen yeggale ko. Kon sëñ Cheikh ne xanaa kon nga yeggale kàddu yi rek.
Xamatuma la wax, moom kay dañ jébbal liggéey bi rek.
Sëñ Cheikh kat nee na Mbàkke ne nañ ko jébbal liggéey bi, waaye lii nga wax te sëñ Muntaxa wax loolu ko te réew mi tax nga wax ko, ne mënatu cee teg dara. Nañ dem daal ñu jox ko liggéey bi rek. Xanaa Mbàkke nga ñaanal leen.
Waaw, na leen ñaanal.
Waaw.
Jaar ci liggéey bi.
Sëñ bi nee na leen ñaanal ñu jaar ci liggéey bi.